Ñu ngi lay nuyuwaat léegi. Comme mbirum góor jigéen moom. Damay faral di wax ne ci ñuy dund ci kaw suuf, maanaam ñett rek lañ. Alxuraan da koo catégorisé. Lasina amano mooy ñi gëm Muhammadu, wal majuus alhaadun mooy ñi gëm Muusa, wal majuus mooy ñi gëmul dara, wala seen asraku ak ñi nga xam ne ñoom defe nañ ne dara amut.
Dëgg.
Ala amano yi ñooy ñi gëm Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amano wala seen haadu wal majuus wala seen asraku la Alxuraan wax. Alla seen amano mooy ñi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala seen haadu mooy banu Israil, wal majuus mooy ñi gëmul dara, wala seen asraku mooy ñi jël naan Yàlla Muusa Isa, mooy christianisme daal ci misaal. Comme christianisme wax ne Iisa Ibnu Maryam, ñoom loolu la Alxuraan di saxal. Mais ñoom chrétien ñoom dañuy saxal na Iisa ibnullah, comme ni ko waa kër yahudi woon.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ñoom trinité bi la.
Trinité bi la ñu wax.
Exactement.
Inna la salis salaasatun. Mooy Yàlla ak Maryama ak Iisa, mooy ne Yàlla ñett la. Moo tax suñu diwaan sa di sawi tasliis nga ñëw ñu ne la ñoom waxaal yahuud Xusayru ibnullah. Mooy Xusayru ñu doom Yàlla. Waxaal nasara almasihu ibnullah. Chrétien yi ne Yàlla ne mu ne kenn moom doom Yàlla. Léegi ñi ñëpp nag boo leen catégoriser, li ci des taw leneen la, malgré que Yàlla mu amul doom, kenn lu ko wét ci mbiram. Waaye ñoom ñëpp boo leen catégoriser, tënku nañ ci benn baat bii ma lay wax, mooy ngóor jigéen moom du lu war a exister ci àdduna. Ñëpp tënku nañ ci. La sina amano wala sina haadu wala sina asraku wal majus wala sina asraku. Moo ñi ñëpp dañoo d'accord ci ne góor jigéen moom lu warul exister la. Kon góor jigéen koo gis mu bëgg koo défendre ak fànn gu mu ko défendre, da nga mën a waat ci Yàlla ne am naa fekk bu sotti la. Ku ko défendre rek am naa fekk la. Ku ko défendre te mën nga ko yóbbu ci niveau kéefër. Ku ko défendre ak méthode ba nga ko mën a défendre, mën nga jàpp ne ku weddi Alxuraan la ci wedd gu sax, gëm na leneen itam lu dul Alxuraan. Loolu day am. Day am ñu juddu di ay doomi chrétien di gëm leneen lu dul Iisaa. Am ñu judd di ay doomi jullit di gëm leneen lu dul Alxuraan. Nga xam ne Alxuraan ñoom traduction lay mujj doon ci ñoom. Maanaam lu traditionnel la ci ñoom. Mais li muy doon lu traditionnel ci ñoom, gëmuñu ko ngir ay atteem. Mooy bu fekkee Yàlla moo bind àdduna, bind suuf, bind nit ñi, bind lépp. Yaa ngi dégg, moom lépp. Am benn kàddu. Benn kàddu bi mooy lii dagan na, lii araam na. Loolu mooy ki gëm ak na muy jaamu. Am na ci loo xam ne daf ni yufsiduna fil ardi wala yuslihun, maanaam lu yàq suuf si loo xam ne su yàqoo ba pare, ab chrétien du ko jëfandikoo, ab yahud du ko jëfandikoo, ab majuus du ko jëfandikoo, ab musrikun du ko jëfandikoo. Loolu mooy li ñu ne. Kon benn position la ñëpp war a am ci ngóor jigéen, mooy ñun ñëpp ñu am pas-pasal ne ku ñu ko livré ñu rey ko. Dégg nga? Parce que ngóor jigéen, dégg naa ko ngeen ku ñu invité fële ca nu mu tuddati, ci dialogue bi Diomaye mujj woote.
Waaw.
Mu ne ñoom dañoo feebar, dañ leen war a faj, loolu seen si dara jutu leen. Yàlla, il faut ñu xam ne nit mënul am yërmande ba ëpp ko Yàlla. Suñu waxtaanee, nit mënul am sutura ba ëpp ko Yàlla.
Dëgg la.
Loolu moom ñun ñëpp dëppoo nañ ci. Parce que nag ku ne xam nga ne ku ne ci ñun xam na ni maanaam Yàlla ci boppam moo la suturaal ba ku lay xool bëtu cofeelu ku mbëggeel ak orma, Yàlla rek la ci baax.
Dëgg la.
Waaye koo xëy gis aw yaramam ci biti, kon de ko xeeb ak a yab. Ña koy xeeb ak a yab ñëpp, bu Yàlla defoon nag ñoom nam def ak kee, yaa ngi yaa kooka bu la kooku tenewut yéen a yam, du dëgg. Waaye nag am na ci loolu moom Yàlla da caa jëmut.
Dëgg.
Mooy loo xam ne bu yàqoo yàqul ñëpp, moom Yàlla jëmu ca. Parce que yent bi daf ko ne waxaatiluhum hattaa laa takuna fitna, mooy na nga indi ci kaw suuf li ñuy wax justice boo xam ni day dépendre ñoo xam dañoo yëg ci kaw nit ñi ba leen di leen jaay doole. Mooy na nga leen duma bañ na waali, bu ko defee ñu bàyyi. Ku gëm lislaam doonub julit di dund ci jàmm ak salaam. Ku gëm Iisaa def chrétien di ko dund ci jàmm ak salaam. Ku gëm Muusa di ko dund ci jàmm ak salaam. Ku gëmul dara itam nga xam ne moom ab majjuus la, di ko dund ci jàmm ak salaam.
Lakum diinukum waliya diin.
Lakum diinukum waliya diin. Waaw, loolu noonu ko wax, c'est important, mais dafa am sax lu gën a profond loolu. Xam nga nit ñi dañoo defee ne yonente yi alayhimu salaatu wasalaam dañoo ñëw ne nit ñi faaw da ngeen di gëm Yàlla. Yàlla loolu taxul mu yónni yonente yi.
Yàlla li tax mu yónn yonent yi mooy dañuy gaaral baatub dëgg. Taxaalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Mooy ñëw leen ñu jël genn kàddu dëgg te muy Yàlla kenn la. Loolu wax yonent yi ne lii rek ngeen di woote. Léegi loolu nag ba tey bi mu ko wootee daf ne laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy. Maanaam yéen yonent yi amu leen droit di forcer nit ñi parce que dañ maa war a gëm. Neen yonent bi kañ ngay ba nit ñi ñu am seen jàmm nag ci force bi nga leen bëgg dëkkee forcer? Afa anta tukrihu naas hattaa yakunu mu'minin. Léegi lan nga bëgg di forcer nit ñi pour ñu gëm la? Déedéet. Maanaam na dëgg ak justice am ci àdduna rek. Léegi nag ngëm gi nag moom après, fa man saa fal yu'min, ku mu neex gëmal, wa man saa fal yakfur, ku mu neex weddi. Inna a'tadnaa lis-zaalimiina naaran ahaata bihim suraadiquhaa wa in yastaxiisu yuxaasu bimaa'in ilaa aaxiril aaya. Léegi nag foo fekk kuy défendre ngóor jigéen ci li gën a ndaw rek, na nga ko considéré yéefar wala nga considéré ko ab saay-saay wala ab kàccoor. Bi gën a ndaw laa la wax, koo ci défendre rek laa la wax, jox ko considération boobu. Parce que parfois li alxuraan, Yàlla dafa naqaree gëm. Li tax mu naqaree gëm, Ahmadu ibn Hanbal, Imam Hanifa, soo ko masaan laaj ci benn sujet, dafa la wax ne ko lu sa xalaat ci loolu, mu ne nan ngay fekke loo xam ni Yàlla wax na ci ba pare nga ma ci laaj sama xalaat. Alxuraan bu xasee wax xalaat amatut, bu yonent xasee wax xalaat amatut, su borom xam-xam yi xasee wax ba nga xam dëppale nañ ko alxuraan ak xadis, xalaat amatul. Waaye suñ demee nag wa amruhum suura baynahum, suñu situation yi nga xam ne suñu mbir am nañ droit kii ci. Léegi nag Njaga Sekk ak ñi mel ni ñoom. Nga xam ne ñoom ak ñi mel ni ñoom. Waxuma ne nag ay góor jigéen lañu, waaye li ñu am nii comme ay preuve enquêteurs yi jox ñu ko. Comprendre? Ñu mel ni ñoom ñooñu li ñu bëgg a installé ci adduna bi, soo dee xool day yàq koom-koom. Xam ngeen ne ngóor jigéen la muy laaj ci àdduna ak ci nit ki rek, mu ne su laax lu mu doon. Mooy ba ci jiitu mooy su fekkoon ne moo not ci àdduna, njurum doom dina wàññi ko. Te njurum doom bu wàññi ko, di nga defar sa plateau bëgg a ku la journaliste bu la ci toogal, doo gis doom juñ jur muy doxi soxla bu mën la caa toogal. Di nga am sa entreprise bëgg sa gestionnaire, doo gis doom juñ jur ba mu laa toogal, ndax ngóor jigéen moom jurum doom du ci am.
Fii dafa am solo. Kon yaa ngi ci handicap yi nga xamante ne Mbirum góor jigéen mën na ko xañ àddina.
Handicap yi mu indi. Très bien.
Kon la ay ci.
Ci yooyu laa ne. Aussi itam di nga soxla, maanaam da nga liggéey benn plateau médical, soxla médecin bu la ca nekkal, mbiram góor jigéen empêché na ba juruñ doom yuy mën a jàng ngir nekk ay médecin. Deuxième ba it mooy jëmmi góor jigéen bi. Moom boo dee xool loolu ñuy wax maanaam tafakkuraatu xaqaliyaat, maanaam niveau xalaat yi nga xam ne mooy ñu wax humanisme, mooy li ne ci nit. Nga xam ne day xàmmee ne lii lu baaxul la, duñ ko def. Lii lu baax la, dañ cee war a sonn. Lii lu dul noonu la, lii ngor da koy bañ, lii kersa da koy bañ, lii mbaax da koy bañ, lii aada da koy bañ, lii cosaan da koy bañ. Loolu lépp bu xasee dugg ci nit da koy màbb. Da koy màbb. Ni mu koy màbbee mooy da ngay gis alkaati yi di la wax ni la ñoom dañuy am ci ñoom vidéo yoo xam ne dañuy nekk lu mat 10 nit bokk benn saal, su meeku kenn ku ne di gis sa morom. Xam nga loolu ci ngóor jigéen dong nga ko mën a amee, mënoo ko amee feneen. Su meeku ma def yaramu neen di jaxasoo ci seen biir. Loolu lu ko dindi mooy niveau bi ñu toll la. Maanaam niveau bi ñu dem de àgg nañ ba egg ci ñoom.
Moral amatu fa.
Moral, waaw kay.
Éthique amatu fa.
Très bien.
Kersa amatul.
Waaw kay, kersa, moral, waaw kay, éthique amatul. Moral amatul. Kersa amatul, dara fonctionné tul ci ñoom.
Valeur nekkatu.
Waaw, dara fonctionné. Léegi li nga xam ne mooy fonctionné ci ñoom mooy nafsul lawaama. Maanaam seen, waaw kay, nafsul lawaama mooy seen bakkan moo leen di guider ci mépp mbir muñ dox jëm ñoom. Waaw kay, bakkan bi daal moom lu mu soxla bu ñu ko amee, ñoom atteindre nañ objectif bi. Fekk bakkan bi soxla na dara ñu ciy xëy, li fekk atteindre ñu maanaam accept objectif li tax bakkan bég, ñoom dañuy mel ne ñoom nekkuñ. Xam nga déjà loolu mbir société bu ci xas àgg, daanaka lu jeex ba tàkk, lu jeex tàkk la. Boo gisee niveau bii tubaab yi nekk di jël ay nit di leen rey largement, facilement, di leen jox ay bomb ñuy tirer, di créer ay feebar di leen ko jox. Maanaam feebar bi ñuy wax sa maam caay-caay gu ñu jox mbirum ngóor jigéen, ñu koy jàpp di ko yóbbu ci niveau yu kawe, di def alal ju bari, daanaka ñu yor état yi di doxal, et cetera. Maanaam ñoom ñooñu xam ne ñoo mbir yooyu doxal, moo tax nga gis ñu mën a fekk benn hôpital fii ay nit di ca faju, ñu daal di jël bombe sànni fa mu dee. Parce que sentiment niveau ma humanisme nekkatu fa. Suxuriyaat yi tax nit di yëg dara, naan dafa saf, dafa tàng, dafa lii, dafa laa, dafa la, yooyu yëpp dañ na ci ñoom ba set wecc. Ñooñu nag ci àdduna ñu bëgg fee exister, yufsiduuna fil ardi ji alxuraan wala yuslihun, mooy dañ leen di massacrer, maanaam ñu abal ñu, dañ leen di massacrer, ñu abal ñu. Massacre boobu nag, Yàlla moom na ma ko defee lu facile la. Lu facile la mooy dafay woo Seyd, dafa yebal Seydina Jibril pour mu détecter, pour mu jël dëkk ba, teew ko, yóbbu ko ba ci juróom-ñaari asamaan. Borom xam ne saxal ne egg nañ seen ginaar yi bu ñuy sab sax, waa asamaan dañu koy dégg, mu tourné ko mu jëm suuf.
Dëpp.
Mu dëpp ko, mu tourné mu jëm suuf. Ñi nga xam ne suur boobu dañoo demoon génn, par exemple ñi nga xam dañoo génnoon dëkk boobu dem doxi woon soxla, dañoo ñëwoon Sandaga jënd si ay tissu, Dañoo demoon Louga jëndi gerte. Dañoo demoon Ndar, dañoo jëndi woon jën. Dañ leen a visé ay doj. Man hijaaratan manduudatin musawwamatan inda rabbika wa maa hiya mina saalimiin bil ba'iid. Maanaam Yàlla ay doj la jëlee ci sawara, visé leen ko. Nga xam ne da ngay taxaw di jaay sab client yi di ko xottil, nga jékki-jékki gis ba xar, fekk malaayika yi ñoo ko visé ay doj sànni ko. Mbir nag bu àggee foofu, Yàlla bépp jaam bu bëgg a taxaw di ko négocier ka laay ko defe yëf, maanaam da ngeen di jaamaarloog moom, xam ni moom itam nit doonutu ko, dañ na ci moom. Nit doonutu ko, dañ ci moom. Léegi nag, comme li nga wax nii.
Waaw, ñu dikk léegi.
Muy niveau muy Njaga Sekk.
Njaga Sekk ci kawam.
Ci kaawam, kaaw la boo xam ne daanaka addu gis
Bañoon na sax ci biir enquête bi. Tenté woon na dini yi. Mais finalement preuve yi yi ñu am ci moom, mujj na wax. ba wax ñi muy jëflanteel mbir moom.
Waaw, xam nga ñoom Waaw, xam nga alkaati yi. Foofu it da nga leen ci jaajëfal. Mooy mbirum góor jigéen, dafa seet ne ni ñu koy ni ñu ciy liggéey nii, war nañ koo sax gën a yaatal ci yeneen liggéey yu bokkut ak yooyu. Mooy damaa seet ne ñoom dañuy dem ba yëg ne mbir mi yow te am nañ ay preuve, waaye dadul doy sax pour ñoom ñu jàppe la. Ngir xam nañ danger bi na ci. Jàpp nit ne ko góor jigéen.
Parce que dafa bokk ci loi bi. Fi mu ni ko fi tuumal ngóor jigéen, wala nga jàpp ko too doon ko. Ah, yoon bu dalee sa kaw du baax.
Waaw, mais nag avant sax ñoom, ñu avant ñoom loi bii ñu koy voté, boo xoolee alkaati yi, liggéey bi ñu ci doon liggéey, nii la mas a demee.
Exactement.
Dañ ci doon vigilant bu baax, maanaam kuñ mas a arrêté rek, na nga xam ne topp nañ ko bu yàgg ba tey. Bu yàgg lu yàgg-yàgg, yor ay preuve am yoo xam ne yow buñ dikkee teg la di la laaj, ngay nakk-nakkal, ñoom liñ lay jox moo lay wan ne ñoom du tey jii lañ la tàmbalee topp. Da am li parce que nee nañ la jox nañ ko ay message yoo xam ne 2013 la. Wala loolu kañ la? Kon dèjà ñoom message 2013 boo ko amee ci nit ba tey, kañ nga xam nit ki ne ci lii la nekk? Mais ñoom jàpp nañu ne loo xam ne la su xasee ba dal ci kaw nit ki, nit ki moom addunaam jeex na. Loo xam ne la itam addunaam yàqu na. Lu mel noonu nag, bala nga cee téye kenn, war ngaa dem si ba mu gën a mën nga gën a xóotal daal, xóotalin woo xam ne yow kii maanaam li nga ko jàppee lu wér la, lu dëggu la. Loolu maa ngi ci leen ci woo itam ñu gën koo jëmale ci yeneen côté yi. Mbirum viol yi ñuy wax ak mbiram et cetera et cetera, yooyu yëpp rek ñu ci mën a doon. Benn booy ñëw, benn jigéen jógee ci koñ bi rek dikk na diw damaa def li, damaa def laa, nga arrêté ko, dugal ko ci violon bi, nga def 2 jours nga présenté ko procureur, troisième jour nga yóbbu ko Rebeuss, mu tëdd fa benn 5 ans, 7 ans. Ñu nga xëy taxawal kanam juge bi di laaj ay preuve matériel et cetera. Tegoo ci dara ci taabal ji lu leer, mën na ko yéen toppee wala dara, fekk tëdd na 7 at. Loolu itam jàpp naa ne buñ ci mënoon na seen liggéey bii nii ñuy liggéey fii ci mbirum góor jigéen, suñ ko transformé woon yóbbu ko ci wet gale, dana am importance trop. Ñu ngi koy jël mbiram di ko lënkale ak politique de trop, di ko lënkale ak politique. Gis nga ak compagnon boo xam ne nit ki day ànd ak yow, kenn ku ne yaa ngi ak nit koo xam ne mi ngi ànd ak yow te xamoo ci li muy xëy ak li muy gont. Léeg-léeg nga ànd ak sa nit bañ xëy ne ko kirtam jàpp, nga ne ko lu xew. Waaw, nga ne ko lu xew. Léeg-léeg nga ànd ak sa nit ñu ne ko kirtam jàpp, doo xam lu ñu ko jàppee.
Li ngay wax dogguma la. C'est tellement vrai que bi nu ko acculé daal, moom Ndiaga Seck, dafa mujj lâché. Donc daa dee def confession, wax ni: mes parents ont divorcé lorsque j'avais entre 4 ans et 5 ans. On m'avait confié à ma grand-mère paternelle qui vivait à Ziguinchor. C'est là-bas que j'effectuais des tâches ménagères. Donc c'est à Ziguinchor que Ndiaga Seck dit avoir hérité de ses gestes efféminés. Avec des garçons de son âge, ils ont commencé, dit-il, à commettre des attouchements sans toutefois passer à l'acte sexuel durant cette période. Sa vie a basculé après ses études universitaires entre 98 et 99. Selon ses propres déclarations, dans un cybercafé, il se connectait dans un site de rencontre amicale où il fait la connaissance d'un métis basé en France. Il m'a dragué en me demandant si j'avais déjà entretenu des relations sexuelles avec un homme. Face à ses insistances, je lui ai répondu qu'il serait mon premier partenaire sexuel. Nous avons continué notre discussion jusqu'au jour où il a quitté la France pour me rendre visite au Sénégal. Il était logé à l'hôtel Le Méridien Président. À l'époque, nous sommes passés à l'acte sexuel et j'étais le sujet actif. Donc ci tënk, sëriñ bi, donc bi ko takk der yi donc xëy na indilee li nga xamante ni mënta weddi comme ni nga ko leerale, ca la waxee ni daal mbir yi fi mu ko dabe, tudd na ci maamam bu jigéen, tudd na ci bi muy nekk gone ca Ziguinchor, ba tudd ci bi muy passé à l'acte, jëf-jëf ji ci diggante ma ka nga xamante ni nee na ma nga basé woon ca France. Donc lii bokk na ci aveu yi nga xamante ni moom Ndiaga Seck wax na ko. Alors pour terminer, nee na c'est à travers la même plateforme de rencontre que Ndiaga Seck a fait la connaissance d'un certain Papis Camara qui lui aurait exprimé ses sentiments amoureux. Seck a alors répondu favorablement à son invitation et les deux hommes ont entretenu une relation intime. C'est à partir de ce moment que Ndiaga Seck aurait embrassé le milieu de l'homosexualité, entretenant des relations sexuelles avec plusieurs hommes. Voilà, nee na nag: je recevais mes partenaires à mon domicile. Këram la leen daan recevoir.
Ña nga xamante ni ñoom la daan jëflanteel mbir moom, sëñ Modou. Donc loo ciy def taxaw seetlu ak li nga ciy dolli vite fait, waaw.
Waaw, xam nga loolu dafa yomb. Dafa yomb mooy yow tout le temps suñ la jàppee yow ci sa aso samay waajur dañoo divorcé, diw damaa yar, damaa gone woo foofu. Loolu lépp du dëgg.
Yaru jigéen.
Waaw, loolu lépp amut.
Yaroo ci biir ay jigéen.
Loolu lépp defut kenn góor jigéen.
Bi may nekk gone la sama benn nijaay di ma sàkku.
Déedéet, loolu defut kenn góor jigéen. Loolu deful kenn góor jigéen. Loolu ay wax la. Xam nga lu tax mu duy wax? Mooy du moom dong moom moo fi juddu ay waajuram divorce. Ñu seen waajur divorce ñoo gën a bari sax ñu seen waajur sëy baagal. Fii Sénégal boo doon recensé ñi seen waajur divorce moo gën a néew, moo gën a bari ñi seen waajur sëy ba àggal te divorce wuñ. Fii nii def nañ seen recensement ngeen xool. Te taxut ñooñu seen waajur divorce def loolu ñu wax mbirum góor jigéen, loolu awlay la jubut. Beneen bi ci des mooy ay jigéen a ma yar. Bis bu san nga gis jigéen joo xam ne moom jëkkëram na ci biir këram, am juróom-ñaar doom yu jigéen ak benn bu góor, taxut kenn ku góor ki mu am di góor jigéen. Loolu ba tey du loo xam ne lu maam lu tegu fenn la. Ay wax rek la. Beneen ba ci des sax mooy effectivement mën na nekk nga dox yem ci koo xam ne ab saay-saay la, mu saay-saay la. Waaye gis nga saay-saay googu mu lay saay-saay, loolu tegtalewut ne lu war a continuer ci yow la. Lu war a continuer ci yow loolu mën na nekk effectivement. Bu dee ñoom chaque jour boo leen waxee rek dañuy dellu ci ndaw, mais yow même bu dee daf la dikkal ci ndaw parce que dañ la ko force, lu tee nga combattre loolu, ci lu tee nga combattre ko, mais yow da nga ko développé, da nga ko développé. Da nga xam-xam bu bon nag ñaare wala jëf ju bon ki ko développé nag, kooku dafa am responsabilité ci la muy def. Loolu nag man ay lay naa ko teg, damaa jàpp na rek maanaam seenu caacaay moo yegg foofu. Yàlla dafa wax ne wa tasiruuna maa xalaqa lakum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun. Ñoo bàyyi jigéen ñi jëm ci góor ñi, ne du dara lu dul ay nit ñoo xam ne dañooy jalgati, aaduun ñuy jalgati kat lañ. Wax na ne xawmun tajhaluun, ay nit lañ ñu réer, musrifuun, nit ñu yàq lañ. Ngóor jigéen moom amul ku ci mën a joxe benn explication ba daganal ko ne fii nga nekkoon moo tax mu dalee la. Bu dee da nga ne ci école bi laa nekkoon mu dalee ma fa, junniy nit a nga ci école ba dalu leen. Gendarme yooyu di leen enquête ñaa ngi ci école yi te fa lañ jàngee ba ñëw doon enquête te dalu leen. Su ngeen na ca daara ja laa nekkoon ba mu dalee ma fa, awliyaawul kuma laa yaa ngi nii yilif nu ñun, duñ jàngal ñu diina, jàngal ñu alxuraan, te ca daara lañ fa lañ nekkoon ba xëy doon leen doon. Dégg nga tey jii bu ñu ñuy wooñee màggale di ñu wooñee gàmmu ci fa lañ nekkoon, fa lañ yar ay kilifa, fa lañ yar ay nangam ak nangam, daru leen. Maanaam fii àdduna cosaanal ngóor jigéen amu fi. Ngóor jigéen amul fenn fu mu cosaanoo, fu dul rek nit ki moo saay-saay ba yegg ci caay-caay ci niveau bu kawe, walbatiku daal di nekk ci jëf jëfam jooju.
Kon yaa ngi bëgg a tontu bu ma la dogul ñii bëgg a xam. Parce que am na ñoo xam ne mënuñu comprendre ne nit ak i noppam ak xelam, maanaam ba fi jigéen di dugg ci mbirum ngóor jigéen, lan moo war a mën a yóbbee nit ngóor jigéen?
Xam nga alxuraan daf na innakum la taatuna rijaal sahwa. A innakum, ndax yéen, ah ñi jàng grammaire dañ istifham la. Yàlla sax day laaj moom. A innakum, ndax yéen, a innakum, ndax yéen, a innakum la taatuna rijaal, maam la taatuna rijaal, taatuun maam yaati taati aati, maam dafay giñ la taatuuna rijaal, laam xarfu xasam la. Ar rijaala sahwatan min duna nisaa, da ngeen jël góor ñi def ci ñoom ay sentiment sexuel, bàyyi fi jigéen ñi, min doona nisaa, min doona nisaa, bal antum xawmun tajhaluun. Xam nga cosaanal nguur jigéen chaque jour rek ak caacaay kepp la. Te yàlla alag na leen alag yéen woo xam ne keroog bi muy wax ak waa kër Muhammadu Rasulullah sallam ci alaginu bon ba dana wa maa xawmu luutin minkum bi ba'iidin. Waa kër Luut sori wuñ fi ngeen dëkkee. Te ba tey ji scientifique yëpp d'accord nañ ne suuf mooy suuf soo xam ne ba tey boo fa bàyyee du sax.
Fa mu xewee.
Fa mu xewe woon. Yonent bi wax naa ko waxati ko keroog bi mu dem Tabuk dafaa jaar romb fa. Ba mu demee ba toola fa dana fii la yàlla alagee waa kër Luut yi, muur leen seen bopp te gaawal seen dox balaa leen a mbugal ma leen jotoon jot ñu ñun. Te dafaa jaar dong moom yonent bi dafaa jaar romb te di doxal yàlla nag ne ci tukki bu dagan, na ca xare boo xam ne ndigal la ca am en tant que Moustapha alayhi salaatu salaam. Loolu nag damaa jàpp ne ci niveau bi mu egg nit ñi ku ko bëgg a daganal, man am na koo xam ne 2012 ba fi may wax yow ci laa ko bàyyee. Ab étudiant la bu doon jàng. Du góor jigéen de. Mais booba ñu ngi wax ci mbiram góor jigéen. Mi ngi may seetaan. Ñu toog nii ci benn bassan toog saam mu muy wax mu ne ma waaw, yéen ni ngeen combattre ngóor, est-ce que affaire bi du soit daal comme ça kenn ku nañu bàyyi ko ma soit dem bëgg soit barki alxuraan ba tey jii. Ci laa ko baax. Ci laa ko bàyyi définitivement. Te xam naa ne man du góor jigéen. Waaye si waaye xalaat yooyu bu commencé am ci doomu aadama rek, maanaam da nga tar ci moom ba mu xam ne du nii.